Ñaanal ma mu dem bay àgg foofu, xam ne moom li muy wax ni ci lu baax, ci njariñu nit ñi, njariñu réew mi, di wax rek ngir Yàlla ak Alxuraan ak jëmmi Yàlla ak yonent bi. Wax loolu mooy la nga tegoon li ñuy def nii, c'est normal, bettuma encore ci Suzanne Camara.
Ñu jàll ci wàllu économie nag, ndax it loolu moom am na solo ci doxalinu réew mi. Sénégal ba léegi di wut bor, di leb. Def nañ fi eurobond, ñu ne déetawaay barki démb bu ñu waroon a jot ay koppar ci FMI, mais ministre bi yor wàllu koppar yi ne débat d'orientation budgétaire bi, ñàkk bi mu ñàkk a am bokk na ci li sabab mu bañ a dem ci conseil d'administration bu FMI bi. D'accord nga ci wala jàpp nga ne loolu lay la rek?
Ministre bi moom ci boppam, loolu moo wax noonu, xam na ne amul.
Cheikh Diba.
Débat d'orientation budgétaire amul benn lien ak programme yi nga xam ne tegoon nañ ko pour ñu war a daje waat quinzaine de juillet pour waxtaanee mbiru Sénégal ak boru Sénégal ak diggante Sénégal ak FMI. Loolu am na ay communiqué yoo xam ne FMI seen bopp ñoo ko def, bind ko, signé ko. Li am ba am mooy bu fekkee ne problème mu eurobond yi la, da ngay jàpp ne ci liñ doon wax sànq rek, wax loo xam ne doo ko def wala mënuloo ko. Eurobond yi, Sénégal mu ngi ko mujj def juin 2021, jël ci pratiquement 750 millions wala 800, 750 millions à peu près ci ñaari phase. Mais jël ko bi mu ko defee dafa am.
750 millions de dollars wala?
Dollars. Alors bi ñu ko defee ba pare, bi ñu ko waxee ba pare. Non, benn bi c'est 175 millions d'euros. Benn bi 548 milliards. Ñaar yooyu la. Ñu jël ko ci benn taux de 5 virgule pour cent. Xam nga lu opposition waxoon, notamment Sonko, dafa ne woon ne xaalis boobu ñuy leb soxlawuñ ko. Dafa cher ba pare, dootul sax pour le PSE, mais c'était pour le plan Sénégal endettement. Est-ce que loolu xam nga ni fàtte xaju fi. Donc bu ñu demee nag ba tey ñoom ñu jël ay eurobond, jël ko, te liñ ci jël, jël ko ci durée bu gën a gudd, jël ko ci taux bu gën a fort. Maanaam li ñuy jëloon ci 5,3 %, téeméer bu nekk nga teg ci juróomi dërëm, benn 5 francs, juróomi 5 francs mooy dërëm, virgule 3 %. Ñoom ñu dem jël ko à sept et quelques pour cent. Ba pare ñooñu jëloon ko en année, ñoom ñu jël ko en 16 ans. Moo lay wane donc dañuy jël xaalis boo xam ne bii dañuy yokk sunu endettement ci loolu. Mais luñ koy doyee? Dañ koy doyee. Dañ koy jël, xaalis bu cher la ñuy jël pour rembourser ay eurobonds yi amoon 2021. Ba pare fay ci salaire yi, def ci ay dépenses courantes. Loolu lañ koy doyee, doyee wuñ ko leneen. Moo tax bon nga jàpp ne loolu nag FMI daf leen wax ne sax yéen endettement bi ngeen jëlaat nii, xamuñu lu tax ngeen jël ko. Parce que am na xaalis bu tegu woon pour loolu, et pourquoi ngeen def ko? Moo lay wane donc.
Maanaam am na xaalis bu ñu waroon a mën a dugal ci bor beeg li ñu war a lijjanti bu fi nekkoon.
Waaw, mais xam lu tax? Moo tax Cheikh Diba am problème ci débat d'orientation budgétaire bi, parce que budget bi fi passé moom moo ko def. Moo ko programmé, jox ko ministre am. Ñoom dañuy waxoon ne dañuy am budget 7 000 6 milliards.
milliards.
Yaa ngi fàttaliku loolu. Ba ñu ko waxee le 29 juin, le lendemain la génne amu leen loolu. Parce que kayit bi ñu joxoon nit ñi dëgg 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 5500, 5533 milliards moo ci nekk. Mooy ñoom bor bi nga xam ne moom la ñu war a fay, dañ ko jël comme xaalis bu ñu war a jot fayee ko bor. Donc nga jàpp ne effectivement Sénégal leb na leb bu baree bari bari. Te ci diggante bi rek, diggante bi ñëw ak ñoom léegi nii, leb nañ fi plus de 1200, dinañ fi leb à peu près en fin de mois plus de un milliard, mille et quelques milliards.
Waaw, Macky Sall ñu ne leb na plus de 15 000 milliards. Ñii ñëw 3 mois, 4 mois, mille et quelques milliards. À ce rythme, Sénégal ñun, est-ce que duñ fi nar a naka fay bor fii ba 200 ans ci kanam?
Waaw, xam nga bu fekkee ne bor bi moom, endettement moom dafa bokk sax ci économie. Dafa bokk sax ci économie. Mais da ngay leb pour lan? Da ngay leb pour fay bor. Da ngay leb pour xaalis bu réer. Da ngay leb pour xaalis bu ñu détourné. Da ngay leb pour fay xaalis bu ñu sàcc. Da ngay leb pour lan? Parce que leb bi aussi, bu fekkee ne fi mu jëm dafa am lu mu war a indi ci koom-koom, di nga ko nangu.
Mais bu fekkee ne leb bi dafa war a dem ci ay dépenses de prestige, kenn mënu ko nangu. Moo tax FMI tamit wax ak ñoom ne leen ne situation bi ngeen nekk nii tax na il faut ngeen seetaat seen bopp. Il faut ngeen seetaat subvention yi, il faut ngeen seetaat nangam, il faut ngeen seetaat nangam, il faut ngeen seetaat nangam. Loolu moo tax ñu dàq ko. Mais débat d'orientation budget bi amul benn lien ak loolu. Débat d'orientation budget bi passé wul dajale assemblée bi ne leen nii la ñu waroon doxale. Mais xam naa ne li tax ñu dàq ko dina leen neex, parce que moom bu ñëwoon li ñu ko war a jëkk laaj, dañ ko ne: mais yow, 30 juin bi passé dañu woon ne budget bi 7006 milliards la, te kayit gi ñu joxaat nii yaa ngi ci 5 milliards 5 533 milliards. Donc loolu moo am, mais amuñu benn problème li nga jàpp daal.
Waaw, mais bor bi yemuñu fa sax ci FMI, parce que même marché régional bi levé nañ ci 66 milliards ay bés bi, donte 70 la ñu bëggoon. Kon daal ñun moom leb bi dañ cee taxaw léegi nii. Gën cee yëngu.
Parce que bu ñu lebul du ñu dem. Il faut ñu leb. Il faut ñu leb. Leb bi sax moo tax levé ñu marché régional, parce que dafa jafe, 66 milliards dafa doon soxla 70. Moo tax ñu uti li ñu uti en eurobond, parce que euro yi moo gën a cher ci doxalin, moo gën a cher ci monnaie, moo gën a cher ci degré bi, moo gën a cher ci taux bi, moo gën a gudd aussi ci waxtu bi nga koy danga koy fay. Parce que di nga fay intérêt pendant 10, 16 ans, ça dépend ci conditions yi ñuy demee. Moo lay wane donc situation bi situation bu jafe la. Situation bu compliquée la pour gouvernement bi. Moo tax gouvernement bi mu toogee ba léegi mënul jël benn dispositif en matière législative. Jëlugul benn orientation bu bees bu ñu xam ne fii la ñu jëm, amaguñ ko. Loolu moo tax jafe-jafe bi moo loolu moo ko indi.
Ci wàllu jafe-jafe kon ñu dugg assemblée rek des fa, comme mënuñoo voter benn loi te assemblée nationale boobu premier ministre waroon fa def déclaration politique générale, mais ba léegi mënu koo def parce que règlement intérieur bi mu ne baaxul, nañ ko defaraat. Ñu nekk ci jàpp ak bàyyi boobu noonu. Coowal règlement intérieur bi, waxoon nga ci lu am solo, monsieur Wade, parce que neewoon nga bi ñuy indiwaat poste premier ministre def nañu falsification te war nañ ko rétablir. Mais tey mu dab ñu, mais dab boobu mu ñu dab, est-ce que war nañu teree am suñu déclaration de politique générale?
Waaw, xam nga, il faut ñu nangu ne kër guñ la tere nga dugg, doo fa dugg, parce que déclaration politique générale aada la, lu loi bi recommandé la, parce que constitution moo ko tëral. Am na ñuy wax ne sax toog nañu ay at yu ñu ko deful. Dëgg la, 1962 defuñu ko ba 70, parce que diggante boobu premier ministre amu fi. Moonte bu premier ministre amul, déclaration de politique générale du am. Mais bu.